Wallaahi, li gën a metti ci àdduna mooy ngay liggéey chaque jour pour génne sa bopp ak sa famille, te ci sa famille kenn comprendre la fa. Kenn ci ñoom gisul jour yi ngay xañ sa bopp lekk pour dajale. Seetlu wuñ ni bàyyi nga ànd ak sa xarit yi parce que dañ la doon teree tabax sa avenir. Musuñu gis jour yi ngay xañ sa bopp nelaw pour àggale sa liggéey. Pour ñoom, nit ku feñaak nga, danga taayal tëdd ak yow kese nga nekkee ci kër gi. Waxtaan ak ñoom nag waxaalewu ma ko, parce que jamais plus grand jamais doo wax benn affaire bañ d'accord si, ndax yow dof lañ lay jàppee ci kër gi. Kenn du la laaj noo def, naka liggéey bi, wala est-ce que yaa ngi ci jàmm. Dañ lay xool di gis nit ku ñàkk avenir, nit ku xamul lu gën ci moom, wala nit kuy mbëkk miir yi di dem. Pourtant yow chaque jour da ngay guerre, yaa ngi guerre ak sa xel, di guerre ak sa xol, teg ci di guerre ak sa yaram, juste pour génne leen ci ñoom. Ay commentaires yu négatif lañ lay sànni, te ndeysaan yow lenn kese nga soxla mooy ku la soutenir, ku lay comprendre ak ku lay yokk confiance. Lu tax? Parce que c'est dur, dafa metti. Yenu famille lëmb du lu yomb, that's not easy. Bari na ñum dal nag ñu xëy mere seen waa kër yëpp, wala ñu xëy ne amatuñu famille. Mais loolu du solution bu baax bi. Lu tax? Parce que li nga comprendre yow ba tax ngay liggéey chaque jour pour génne sa bopp, génne waale leen si, ñoom comprendre ruñ ko. Donc mënoo leen mere si benn affaire boo xamante ni xamuñu lan la. Mais comme ni ma ko doon waxee te dinaa ko waxaat tey, boo lijjanti sa avenir te sa waa famille comprendre ruñ la, c'est comme benn bombe nekk seen kër, yow nga xam ni lii bombe la te ñoom xamuñu ni bombe la. Maintenant yow boo jógee di dem di jël bombe bi di ko génne kër gi, ñoom dañuy bañ, dañ naan la non, bu ko génne, bàyyi ko foofu parce que du dara. Léegi boo dem di génne bombe bi ñu lay tere, ñaari choix kese nga am: soit da nga leen di déglu, bàyyi fa bombe bi mu explosé, yéen ñëpp ngeen dee, soit nga jël bombe bi génne ko kër gi mu explosé feneen, ñoom ñëpp xam ne yow yaa amoon dëgg, jox la cër ba faaw. Alors décision bi sa décision wu bopp la, tànnal bi nga jàpp ni moo gën ci yow, gën ci ñoom. Mais j'espère que doo bàyyi bombe bi ci kër gi muy explosé, yéen ñëpp ngeen di dee. Médicament.